Ban guddi moo ci gën? Ñu ni guddi Laylatul Qadr, waaye mu tourné waat nekkat ci biir weeru koor. Mbokk yi, ñu wax ni lépp lu làmmiñ di wax ci gémmiñ ñu di ko dégg, daya bu mën a am, ana lan moo ci ëpp solo? Ñu ni loolu mooy alquranul karim. Alquranul karim, sun borom mi ngi ko wàcce ci biir weeru koor ci guddi Laylatul Qadr. Kon mën nañ koo jàppe noonu di ko topp. Lu ci nekk rek, buñ ci delluwaatee ab tegtalu, dañuy xam ni lu am solo la. Waaye ndax dañ ko war a jàppe aada noonu rek ngir ni danoo judd fekk ko ci diine ji, ñu di ko def, ñu àndandoo di ko def? Tontu bi mooy déedéet. Dañ ko war a jàppe jaamu Yàlla koo xam ni buñ ko wutee daan toog fekk ñu ci, buñ ko defee itam jëfee santaanu suñu borom. Waaye ana buñ ko jëfee lan lanu mën a jural? Ana buñ ko jëfee lan lanu mën a jural? Yenn saa salaam wax na ni nit ki bu fekkee dafa woor ngir Yàlla, woor ngir jaamu Yàlla, nee na dinañ ko fay ci biir koor googu, waaye dina ci am njéggalug Yàlla. Kon mën nga cee am njéggal, mën nga cee am gërëm. Kon loolu tegtale ne boroom xam-xam yi fi nekkoon yépp ñu amoon bàyyi xel gun ko bàyyi woon xel. Moom la benn mbokk di wax ci Serigne Touba nii bu weeru koor masaana ñëw, wax nañ ni baraxlu ci lay tàmbali di waajal weer wi. Egg na ci daan ko takkalul ay néeg, néeg yi nga xam ne dañ naan dañ koy takk ngir waajal weeru koor. Egg na ci daan defarlu ay laltu ngir waajale ko weeru koor. Egg na ci sax daan defarlu barabi naanu. Ba ku nekk xam na ni amoon na teen bu tuddoon shahru Ramadan, amoon na teen bu tuddoon noonu. Ñëpp wax na ni loo daan sàkku ci moom ngir nga bëgg mu jàppandi, baal ba weeru koor wi jub si. Aajo ju waay mën a am ba weeru koor wi jub see ngir mu fajal la ko, day gën a yomb lool. Wax na ni daana toll ci bu weer wi dugg see di joxe ay xeewal ba mujj ñi nekk ak moom dañuy jàpp ne xëy na sax leneen moo xew ci ni muy joxee li mu yor. Nee ñu fu mu toll itam daa ci soññee. Nee na am na benn bis bi weer wi di feeñ, am benn ku nekk ci kër gu mag, Yàlla dogal moom tut tànk. Ku nekk xam na ni kooku xëy na ngànt mën naa am ci wooram, waaye ci biir bi muy soññi egg na ci naan: digal naa leen ngeen woor, digal naa leen ngeen woor, ba ci ki am tut tànk sax bu mënee woor digal naa ko mu woor. Daan wax ni bu ngeen mënee boole koor gi ak liggéey bi de leen ko boole, bu fekkee mënu leen ko boole bàyyi leen liggéey bi tey woor. Eggoon na ci foofu. Waaye yooyu yëpp ay takk-takk la yu ñuy xool yoo xam ni Sëñ Tuubaa lu koor lu mu fonkoon na, lu mu bàyyi woon xel. Noonu la ko daan dundale nag, ndax koor dana wax ni bëccëg yi da ngaa war a boole xiif ak mar ci fànn yëpp nag, ci biir bi, ci loxo yi, ci nopp yi, ci bët yi ak ci làmmiñ yi, lu ci nekk rek war nga di ci sàmmonte bu baax a baax. Waaye guddi yi nga boole koog di jàng alxuraan ak di naafila, ndax lu ci nekk danga ci am ab yool. Noonu la ko fonke woon itam, noonu la ko daan digle. Nee ñu daana egg ci bu waxtu dog jotee day génn di joxeel boppam ay xéewal ci loxol boppam moom Sëriñ Tuubaa. Yemu ci daana teral ñi nga xam ni dañ daan féetewoo ci wàllu jàng alxuraan ak ñi nga xam ne dañ daan féetewoo wàllu naafila. Dañuy wax ne ñi nga xam ne ñoo yoroon wàllu naafila gi, bu weer wi masaana jub si, lépp loo xam ne mooy seen dundu weer wi ba mu jeex, sëriñ bi dañ koy fàggul. Bu weer wi jeexee du ca yam, mu fàggul waatal leen seen dundu at. Te fu mu toll daf leen daan nemmiku. Bokkoon na ci itam ci fonk gi ko fonkoon mooy ñi daan jàng alxuraan, daan jàng xasida, bu weeru koor masaana ñëw daf leen koy yokkuloo. Ñi daan yëngutu ci liggéey kër yi tamit bu masaana ñëw daf leen koy yokkuloo. Kon loolu li ñu ci dégg rek mooy dafa wuuteeg li nu gis léegi, ndax bu weeru koor ñëwee da ngaa war a wàññandiku cib coono lu bari? Déedéet, da nga war a yokk, ndax loo ci gën a sonn rek gën cee mën a am ab coono. Kon Sëñ Tuubaa lu mu fonkoon la. Ba loolu sabab na boo doon laaj ñaata xasiida moom la sëriñ bi def ci genre Ramadan, li ngay tontu mooy lu bari la, lu bari la. Ndax yaakaar naa yéen a ngi dégg yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Mën ngaa jël lu mel ni yaasal busharati, mën ngaa jël lu mel ni yaa mukrima dayf. Waaye boo jëlee lu mel ni yaa xayra dayf, day mel ni ñaari xasida la yoo xam ni boo ko dee déglu mi ngi mel ni bi weeru koor di dugg si.
Sëriñ bi dafa jóg di tàgg weer wi, xam le ni gan la gum am gu muy teeru. Boo dee déglu Yaasal Busharati, day mel ni xasida la goo xam ni daf ci tàggutoog weeru koor, waaye ngay xam ni ci biir xasida gi yëg ni kii li muy tàggutool bëggut a tàggoog moom. Noonu la bëree ba yaakaar naa mbokk yi def nañ ci ab diwaan bu yaatu. Waaye am ci xasida yoo xam ni moom dalay wax ni yow nan nga war a jàppe weer wi ak coono yi mu la wax yëpp yi ngi ci dund yëpp, ndax boo ko dundee ba noppi day reer noonu? Déedéet, am na lan moo la ci mën a fekk wala gan fay nga ci mën a am. Xëy na loolu sabab na ñu jël ci genn xasida rek ngir soññante waat ci, ndax nit ki li muy nekk lu nekk, damay faral di ko wax ni ak xam daf ci am solo. Looy jëf lu nekk mën nga caa sonn lool, waaye boo ko xamee ci nga koy gën a fonk. Ma ngi koy misaal keroog ci benn jataay rek bi ñu toogee, ma leen di wax ni la mën nga koo misaal ci li nu di def fu nu toll, di ci xëy di ci gont, muy kayit wi ñuy tuddee xaalis. Benn mbokk dafa wax boroom xam-xam dañu boo ko joxee gone gi amagul 3 at, boo ko joxee mu foyee ko xotti ko, waaye boo ko joxee mag mi am 20 at mu teral ko def ko ci poosam. Lan moo leen wutale? Xam gi. Kee di ndaw dafa xamul lu mu, yow nga xam lu mu doon. Li ci des lépp noonu la. Loo bëgg lu baax, bëgg lu baax, boo ko xamee ni bu ma ko defee lii la may jariñ, bu ma ko bàyyee lor ji laa ci mën a jëlee, kon bu boobaa di nga ci gën a bàyyi xel. Waaye ci biir xasida yooyu nag sëriñ bi daf ci andi xasida koo xam ni mbokk yi ñu ngi koy faral di kuréel, waaye xëy na dese nañ ko bàyyi xel bu baax ci am solo gu mu am solo, muy faasal lazina hafazu ala siyam, di xasida ko am solo. Sëriñ bi mi ngi ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Lim njëkk a wax ci tarjumaan ji dani basharallahu tabaraka wa taala, mun Yàlla bégal na moom sunu borom subhanahu wa taala. Ñan la bégal moom sunu borom? Mu ni suwaara naasimi haasihi l ashirati wa xayrahum min al muminina wal muminat maan. Mu ni sunu borom subhanahu wa taala bégal na ñi nga xam ni dañuy faral di siyaara. Suwaara la jëfandikoo, mooy ñi siyaara ak siyaarawaat. Kan la ni siyaara? Mu ni ki nga xam ni moo way xasida gi. Suñ borom yëmul ci bégal leen ñoom kese, bégal na ñeneen ñu dul ñoom, ñeneen ñu dul ñoom ci way gëm yi góor ñi ak way gëm yu jigéen. Fan la leen bégale ak ci ban waxtu la leen bégale? Mu ni fii sahri ramadaana, kon ci weeru ramadaan. Kon danga ci dégg mu wax ni lim jublu wax rek moom Sëñ Tuubaa mi nekk njaareem doon way xasida gi, mu ni suñ borom bégal na ñi nga xam ne dañuy ñëw di ko siyaara ak fu nu mën a jóge, waaye rawatina nag ci biir bégal gi mu leen bégal, mi ngi leen ko defale ci weeru ramadaan. Xasida gi Sëñ Tuubaa mi ngi ko way ci xaama al sachin, moo ko andil boppam ci xasida gi, muy 1331. Buñ ko jëlee ci weeru tubaab yi mu tolloog 1913. Kon bokk na ci xasida yi nga xam ni moom la mujj way. Waaye li am solo mi ngi ko tàmbalee ci faasal lazina hafazu ala siyam shahrin bihi ughliqa babun lil iyam. Mu ni ah texe de ñeel na ñan la texe ñeel? Mu ni ña nga xam ni wattoonte na noog weeru koor, weer wi nga xam ni ci moom ci leen ubbe mbooleem bunti yoo xam ni dina andi nit ki yeddeel wala mu andi ko yaraanga wala ci leen ko jubloo dégg. Waaye sëriñ bi lu muy wax ci xasida gi rek buñ ko jàngatee day delluwaat ci hadis. Kon lim jubloo xam na ni weeru koor dana wax ni bu ñëwee dañuy tënk seytaane, weeru koor bu ñëwee dañuy ëpp bunt yi safara ak safaan yëpp ngir jàpp ndalal jullit bi. Mu ni nag weer woowu nga xam ne moo sabab loolu lépp, ki nga xam ni li ci sun borom digle wattoonte nag loolu ba sàmm ko ni mu amee, Sëñ Tuubaa nee na kooku texe ñeel na ko. Faasal lazina hafazu ala siyam shahrin bi ughliqa baabun lil iyam. Waaye ba tey ki nga xam ni moom jàpp na weeru koor woowu woore ko ni mu ware, Sëñ Tuubaa nee na yaraw na afdala futurin fil xubóor Afil xiyaamati minal moonil kabir. Mu ni kooku dinañ gis ci moom ngëneel yi dog, ngëneel yoo xam ni ci da ciy doge. Fan lay amee dogu ngëneel googu? Mu ni mi ngi koy amee ci biir bàmmeelam. Waaye fan lay amee itam ay ngëneel itam? Mi ngi koy amee ëllëg yawmal xiyaam. Yu tukkee fan? Yu tukkee ci sun borom subhanahu wa taala bi nga xam ni mooy aju doyli ji, mooy aju womal ji, mooy kii moom lépp wala ki am lépp. Kon lim jublu wax mooy ndekete boo wooree xiif lool, ngoon jóg nga dog, xéewal gi la sun borom xéewale, ndax foofu dañuy wax ni sun borom ku yéeme la. Mënoon nga xiif lekk ba noppi te doo rekk. Sirru bii tax nga yëg ni yaa ngi lekk, loolu xéewal la ko sun borom jox. Man nga mar ba noppi naan te doo màndi, ndax gimiñ boo jëlee ndox di ci sotti, moom nga jël di dugal ci pot wala ci ab bool wala leen ñooy am rek. Lan la Yàlla def ci sa biir ak yëg-yëg bi ngay am ba yëg ni màndi naa? Bu fa néewutoon mën ngay duy di duy ba musiba fekk la fa. Xéewal gi ngay jëfandikoo tamit, bu ci Yàlla defutoon surtout nga yëg ni da ngay rekk, mën ngay jël di dugal di dugal ba jafe-jafe fekk la ci. Te dañuy xam ne ab saako moom booy yàpp te ba bu yàggee leneen day daal di judd. Kon loolu rek buñ ko doon seetantal suñu diggal suñu borom, ay xéewal yu am solo la, ay xéewal yu am solo la. Li lay xamal ni man dama xiif, sirru la. Boo amutoon mën ngaa bañ a lekk ba xëy faatu. Bi ngay jëfandiku tamit, sirru bi waral ni damaa regg, bu amutoon jafe-jafe mën naa am. Waaye nag neexit googu li muy rëy rëy, Sëñ Tuubaa nee na yow aji woor ji, bi nga wooree ba dog, doo yam ci loolu. Yëgal ni boo sàmmonteeg weer yi ba woor ko ni mu waree, boo duggee ci sa bàmmeel, ngëneelal weeru koor wi nga woor ba dog, suñ borom dina la fa fekk ak i xéewal. Waaye naka itam boo ko sàmmantee ba ëllëg yawmal xiyaam, suñ borom dina la fa fekkee ak i xéewal. Yaakaar naa bis penc moom, lu fa waay mën a am ci tiyaaba danga koy xeeb, waaye doo ko naw. Bokk na ci soleil weer wi ngir ni ñu sàmmante moom, dafa waxaat ni: shahida xaalixul wara li saaimi fi ramadana bi ridaahul xaaimin. Mu ni moom suñ borom, Sëñ Tuubaa wax de, nee na moom ci boppam Yàlla mi nga xam ni mooy borom bindeef yi, moom moo seere ci ni weeru ramadaan ñi koy woor dina leen ci jox ngërëm. Moo ko seere. Shahida, seere na moom Yàlla, xaalixal wara, moom mi bind mbindeef yi, ni li saa'imiina, ñeel way woor yi, fii ramadaana, ci ramadaana, bi ridaahu, ci ngërëm. Comme dina leen ci jox ngërëm. Waaye moom ñan? Al xaa'imiin, ñi nga xam ni dañuy taxawee guddi yi di ci jaamu Yàlla seen borom. Kon loolu lu leer la ni hadis ba la suñu borom waxoon ni weeru koor maa koy fayal sama bopp. Kon mooy li ñu wax léegi, xasida gi bu ñu ko dee jàngat bayit par bayit, sëñ bi lépp daf ko delloowaat ci sunna Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Kon yëg nga ni li ñu wax ni moom lan sàmmonte, ma nga war a sàmmonteeg yow ci koor, boo ko defee sun borom dina la gërëm, dina la gërëm. Kon mën nañ cee amee ngërëmal Yàlla. Mu waxaat ni: xibaatuhum hindal ilahi wal firah naalul muna fi darajatil axira. Mu ni kat ñoom ñi woor weeru koor comme ni nu ko bëgg, ñu ne seeni may, seeni xeewal, mu ni amul yemukaay, day dem rek. Wal firaax muy amul fenn fu mu yem. Waaye li ñuy bëgg seen digg ak seen borom, Sëñ Tuubaa nee na ñoom dinañ ko am. Te it nag doon ci am sax, dinañ am daraja yowmal xiyaam ëllëg. Kon foofa lu mot a bàyyi xel la. Nit ku Yàlla gërëmut moom, ëllëg yowmal xiyaam mënu fa am daraja. Kon ndekete man weeru koor wi, lii ma laajoon léegi mooy ndax aada la ñu di ko def rek? Déedéet, war na maa yëg ni man bu ma ko sàmmoonteeg def ko, mën naa ci amee li lépp. Moom loolu day mat di ba xel, mooy lu Yàlla digle rek naa ko def noonu rek mu wàcc ma. Déedéet, def gi lu ma mën a jural, bàyyi gi lan la ma mën a jural. Sëñ Tuubaa nag nee na boo ko defee diñ ci am ay may sa digg ak sa borom yoo xam ni du am fenn fu mu yem. Waaye itam lépp looy mébét sa digg ak sa borom bëgg koo am, mën nga koo amee ci woor weeru koor, waaye mën nga cee amee daraja ëllëg yowmal xiyaam. Waaye ba tey bokk na ci njariñal weeru koor moom: udda li xayrihim azabun naari bi xayri dirhamin wala dinaari. Mu ni day delloo, delloo mooy jañ rek mbugalum sawara jëmale ko ci kudul kii woor, kudul way woor yi, li xayrihim, kudul ñoom ñi nga xam ni dañuy woor ne ko suñu borom bëggi. Nee na bu mbugalum sawara ñëwee, Dañ koy jañ mu bañ a egsi ci ñoom, dem ci keneen ki nga xam ne moom du woor. Yëmul ci bañ a woor sax, waaye moom ab dërëmam wala ab dinaaram du ko jël di ko def ci weeru koor. Kon loolu lu mat a ba xel la. Kon nit ki war na woor, waaye war na dundule ci weeru koor. Kon lu mat a bàyyi xel la. Waaye boo seenee sëriñ bi, day mel ni moom lef yi daf ko yaatale, ndax loolu mu jund ci bayit yi, boo ñëwee ci biir yoonu murid dañ ci fekk ñaar yëpp, dañ ci fekk ñaar yëpp ci fànn bu nekk. Kon moo tax dañuy rudda li xayrihim azabun naari bi xayri dirhamin wala dinaari. Kon yàlla na nu Yàlla boole ci ñi muy bañ a jublu te musal ñu ñu bañ a bokk ci ñi muy jublu. Ndax dafa wax ni bi mu koy xëcc di ko jañ di ko dàq, dañ koy jëmale ci kudul kii woor, jëmale ko ci ki nga xam ni du jël alalam di ko def ci weeru koor. Waaye ba tey bokk na ci njariñal moom weeru koor. Sëñ Tuubaa dafa wax ni rafaahum bi ramadaan rafiu nafaahum bi salawaati naafiu. Kon li ma junjoon léegi mooy weeru koor bëccëg gi dana war a boole xiif ak mar ak sàmmonteeg suñu cër, waaye guddi gi ñu war a boole naafila ak di jàng alxuraan ak la ci aju. Léegi nag dafa wax ni ki nga xam ni mi ngi boole loolu ci bëccëg gi, nee na kooku sun boroom mi aji yëkkatee dina yëkkati dara jaam ci biir weeru Ramadan. Rafaahum bi ramadan rafiu, rafaahum dana yëkkati. Kan mooy yëkkati dara jaam? Ar rafiu. Waaye mi ngi koy defee bi ramadan, ci ramadan. Waaye yëmu ci nafaahum an naafiu bi salawaat, mu ni dina leen jëriñ ñoom way woor yi ci julli yi nii julli ci guddi gi. Kon dundal gi ci bëccëg gi dina la ci yëkkatee, waaye dundal gi ci guddi gi itam dina la ci jëriñ. Rafaahum bi ramadan rafiu nafaahum bi salawaati naafiu. Waaye mu wax ni madda lahum munan nufuusil baaxi sool aradina sabxi wa tibaaxi. Kon lu mu wax mu ne ah yéen daal, yéen ñeel na leen ngeen tàllal, bi ngeen tàllalee ngeen am lan mooy li ngeen doon mébét, li ngeen doon mébét ci seeni bakkan. Léegi nag ndax mébétu bakkanu àdduna la jublu wax? Déedéet. Mu ne aji des ji di sun borom mi nga xam ne mooy borom asamaan ak suuf, sol ardi juróom-ñaari suuf yi la jubloo wax, wa tibaax asamaan la ci jublu. Mu ni ki moom suuf ak asamaan nag di aji des ji, mu ni yéen way woor yi, li seeni bakkan di mébét di ko bëgg dina leen ko jox. Waaye ndax fii la tax mu wax? Mu ni déedéet, ëllëg yowmal xiyaam moom la maax naa mi jubla wax. Kon man nga ci am bi nga dogee nooflaayu fii ci àdduna, waaye ëllëg sa bakkan la muy ju bëgg ci xéewalu àjjana ak ya ci aju yëpp, nee na boo taxoog weeru koor suñ borom mi aji des ci moom asamaan ak suuf, nee na ëllëg dina la may li sa bakkan bëgg. Waaye mu wax lu am solo, dafa wax ni diyaafatul baaxi lalal jinaani tamoo xanaa tamoo xanaa athoomi bimtinaay. Mu ni suñ borom mooy teral, mooy ganale moom aji des ji. Ki muy ganale ci fan la koy ganalee? Mu ni àjjana. Te ci biir ganale àjjana googu ca la koy farale coono yi mu sonnoon ci woor weeru koor fii, du ci yam sax, waaye jox ko ay xéewal yoo xam ni amutub yemukaay. Bimti naan boo ko déggee mooy tibbi xéewal, xéewal yoo xam ni moom amutub àpp, day ñëw di dem rek. Kon diyaafatul baax yi, yow gan gi yaay kan? Yaay ki woor weeru koor sàmmonteeg ni ko sun borom bëggee, yenn san sallam diglee ko noonu. Nee na yow moomu sun borom dina la ganale, dina la teral ca àjjana. Ca biir teral ga nag di nga dem ba xame ci wala mu farale la ci mbooleem coono yi nga doon daj ci weeru koor. Kon benn nekk sun borom ci àjjana, bu ko nit ki dee kaawtu di ko xeeñtu di ko bëgg, ndax dina yëg coonob koor? Déedéet. Ndax dina bàyyi genn ñàkk sàmmonteem diggam ak koor? Déedéet. Kon moo tax li ñu waxoon léegi rek, xam gi day am solo. Ndax man xiif ak mar wi, bu ma naree caaxaan, bu ma naree nangam, man na maa xañ sama digg ak sama borom, ma ne ah na bàyyi na man na maa jox sama digg ak sama borom, ma ne naa gën a farlu. Kon Sëñ Tuubaa loolu la wax. Yaakaar na nag Yàlla moom ku muy teral ku nekk ku ne xam na fa mu lay terale. Fii ñu ne ci àdduna rek, teraange suñu borom bokk na ci li ñuy xeeñcu wala moom la ñuy xeeñcu ci lépp. Rawatina nag mën la mën nga caa am ju fii amee ci ju ëllëg. Waaye coono boo sonnoon fii ci àdduna, ëllëg mën na la ko cee farale, waaye doon la cee xeewal. Li tax ñu mën koo sàkku bokk na ci li mu wax ni ajrul la si maa indahu la yanfadu ajrun kabirun ma ataraahu nafadu. Mu ni kooku moom suñ borom Mooy ki nga xam ni yool yi mu yor, nee na moom du jeex. Yooli suñ borom ya nekk fu moom, nee na du jeex de. Yool yu bëree bëri la, te it ak jeex du ko mas a gaar. Kon ki nga xam ni moom teraanga jim yor di la teral du mas a jeex, kon kay mooy teraanga jim lay teral rek du mas a dagg. Ajrul la si maa indahu la yanfadu, ajrun kabirun maa taraahu nafadu, wax na ko ci Alxuraan. Mooy moom li mu yor, nit ñi li nu yor day jeex, mooy maa indakum yanfadu jooju. Waaye moom li ne fi moom ci suñu borom baaxin day des, moom du mas a jeex. Kon yëgal ni teraanga Yàlla ji mu lay teral, moom yor na ci lu dul jeex te jeex du ko mas a gaar. Te kon bu la ci teral mooy teraanga ji du mas a jeex. Kon mbokk yi, loolu lu am solo la. Waaye muy wax ba mu jaag mu ni nafu ziyaami sahri fi daarayni yakfiikumul aarayni wan naarayni. Mu ne kon ba tey yow mi aji woor, Sëñ Tuubaa nee na weeru koor wi mën nga cee amee njariñal àddina ak àllaaxira. Waaye weeru koor wi itam boo ko wooree ni mu waree, mën nañ la cee fegal iraangay àddina ak àllaaxira. Mbokk, loolu kon jar naa sonn. Njariñ ci àdduna mën nga ko cee amee ci biir weeru koor bi nga sàmmonteeg moom. Waaye itam yaraangay àddina ak àllaaxira suñu borom mën na la koo fegale ci biir weeru koor. Kon mbokk, lu mat a bàyyi xel la, ndax dañuy wax ni mag du sëgg fu dara nekkul, mag du kër kër yi ci lu amul njariñ. Kon bu ndekkee lin la laytaayale ci sëriñ bi noonu la doon bàyyee xel weer wi, kon nga xam ne kon ndeke lii tax, lii tax noonu la ci daan soññee njabootam. Kon mbokk yi, nga xam ni lii moo tax. Waaye wax na ba tey nii: xabatumullaha alkarima al akrama bi xayri shahrin xad yaxudul karama. Mu ne jaamu bu ngeen dee jaamu, xabatumullah, jaamu Yàlla mu tedd mi nga xam ni mooy ki gën a tedd, mooy ki gën a tedd. Waaye ngeen jaamoo ko fan nag? Bi xayri shahri, ci ngeen ji weer. Mu ne ba ngeen ko defee, Yàlla ci boppam moom Yàlla moo leen di wommatal ak tedd nga ak teraanga jëme ci yéen. Kon lu mu jubloo wax rek mooy jaamu Yàlla ndeke am na solo, waaye ñu defe ko ci biir weeru koor nag di ëpp solo. Kon duñ ci déggee ni yeneen weer yi dama war a day gaagal, bu weeru koor ñëwee ñu jaamu Yàlla comme ni ñu koy defee léegi. Day mel ni yenn yi dana wax ni mën nga koy wattandiku ci fànn yëpp, waaye yow jàpp nga ni bu weeru koor ñëwee laa ko war a wattandiku. Déedéet, dana wax ni boo doon def benn bu baax, bu weer ñëwee war nga caa dolli ñaar, bu weeru koor ñëwee war nga cee dolli ñaar. Waaye ñun nag day mel ni comme weeru koor mooy weer wi ñu war a jaamu Yàlla, bis bu àjjuma mooy bis bi ñu war a sellal, noonu noonu. Déedéet, fekk loolu dañuy nax sunu bopp. Bu doon noonu la demee sax war nañoo tiit, ndax bu bis yi doonee juróom-ñaari bis ñu ci jaamu Yàlla benn, bay nga luñ juróom benn yi ci des, ndax loolu wóor na? Weer yi bu doonee 12 weer ñu jaamu Yàlla benn bi, bay ngalu 51 yi, ndax loolu wóor na? Kon loolu lu mat a ba xel la, waaye dana war a gën a dolli. Mooy kii fay dañuy bu weeru koor ñëwee dina wàcc ba jigéen nit ñi, bu boobaa weeru koor moom moo koy fayal boppam, am lum la dig ci 10 fan yu njëkk yi ak yi ci digg bi ak yu mujj yi. Kon loolu moo tax mu mën a doon lu mat a bàyyi xel. Waaye waxaat ni ilaa siwaakum tantahin niiraan yawmal xiyaamati kasal xusraan. Kon mu ni ñun ñi nga xam ni dañuy woor weer wi te di ko settantal, nee na ñooñu moom sawara du leen jublu, déedéet, du leen jublu. Kon ñen lay jublu? Ñi nekk ci safaan bi. Ilaa siwaakuma la rek ku dul ñoom, kon ña ca des, wal xiyaasu billah. Yawmal xiyaam tamit ëllëg pertaanga duñu ko am, pertaanga duñu ko am. Nekk ne kon nit ki mën naa jaamu Yàlla, jàpp ñi mi ngi ci dara ba ëllëg fekk nekkuloon ci dara. Loolu perte mun koo gën a rëy. Moo tax jaamu Yàlla am na solo, waaye di ñaan Yàlla nangul la ci la ëppee. Ka nekk ci njaay ma, wala ka ne ca tool ba, wala ka ne ca, wala ka ne ca la muy nekk di ko yaxantu wala mu ca yëngutu, lam ca bëgg mooy am ca tonowu. Tonowu mooy bénéfice, waaye bu ci amee perte, bu ca perte dina am mbetteel. Noonu yi mu ci mën a amee mbetteel nag, noonu bu nit ki sàmmantewul diggam ak boromam, noonu la mën a amee mbetteel diggante ak suñ borom ëllëg. Ñaar nag, sa digg ak sa borom, ñu ne la nga jaamu te Yàlla tax. Boo ko deful mën ngay julli lu bari, woor, natt asaka, aj Màkka, jàng Alxuraan, xasida, joxe addiya yëpp, ëllëg Yàlla ne laa li nga doon def de baax na lool, waaye dangaa sàmmante wutoon ak sellal, nunguma ko, sëñ na ko, du mujj fenn. Wala ngay def yooyu yëpp, sàmmanteeg sellal gi yëpp, waaye sa digganteeg sa boroomi mbindeef yi sàmmante woog moom, lu mat a bàyyi xel.
Boo léegi loolu nga jaamoon Yàlla, bala ko Yàlla lijjanti te lijjanti sa digg ak sa moroomi mbindeef ba noppi. Bu boobaa bu dee matale woo ko ci lu baax la ni jëre, comme ni nga ko waxee jëwoon na bis ñoo bëgg boobaa tamit perte nga day ñëw. Suñu jubaa nag wax na ni kii woor weeru koor di ko sellal mën naa mucc ci ñooñu, mën naa mucc ci yooyu. Malaktumu nufuusa fi nahaari yan xoole xayrikum so wantihaari. Mu ne kon ak moom seen bakkan, moom gu ngeen moom seen bakkan ci bëccëg yi. Ndax loolu mbokk yi, ku notul sa bakkan moom ko dëgg-dëgg ngir nga sàmmonte koor moom du yomb. Kon faaw nga not sa bakkan. Kon not googu ñuy not suñuy bakkan di ko moom ci bëccëg yi, nee na buñ ko defee kat mën na noo dàqal kuy gëtte wala ku yor lor wala ku yor fitna. Yàlla mën na noo tàqalee kooku ba du ko jëmale ci ñun. Ku nekk nag mën naa ne, mën na nekk seytaan, mën na nekk leneen ak leneen. Waaye daal bu nu sàmmonteeg suñu bakkan yooyu ba sàmm suñ juróom-ñaari cër yi woor yëpp ci bëccëg yi, Sëñ Tuubaa nee na suñ borom subhaanahu wa taala mën na noo musal ci ku yor lor ju mel noonu. Waaye ba tey bokk na ci njëriñ yi, abwaabu jannaati naimi futihat li saa'imina wal jamiihu nafaat. Mu ne bunti àjjana yi suñ borom ubbi na ko, ubbi na bunti àjjana yi. Kan la ko ubbil? Mu ne way woorkat yi, ñoom la ubbil bunti àjjana yi. Ba sax far mbooleem bunti yi waxtu yi ñuy toll ci woor suñ borom ubbi na yëpp far. Wal jamii'an in fatahat, kon far na ubbeeku léegi. Kon yow mi woor yëgal ne suñu borom ubbil na la bunti àjjana. Sëñ Tuubaa moo ko wax, abwaabu jannaati naimi futihat lissaa'imiina. Kon mooy way woor yi. Waaye wal jamii'un in fatahat. Waaye lakum ladal futoori wal lixaa'i yaa xaami for xataani birtixaa'i. Mu ne yéen woorkat yi, waxtu dog bu jotee ci yéen, wala waxtu wa ngeen di dajeek seen borom bu jotee ci yéen, yéen nit ñi, yéen gaa yu baax yi, mën ngeen cee am ñaari mbégte akuk yëkkati ko. Mooy kon ndekete waxtu wi ngay dog mooy nin junjoon léegi, am nga ci noppalu àddina, waaye am nga ci fayu Yàlla. Naka noonu itam yow woorkat bi, waxtu wi ngay dajeek suñu borom di nga ci mën a amaat ak fay. Kon moo tax mu ne mën nga ci am ñaar, daa jublu wax rek mën nga ci am àddina, mën nga ci am àllaaxira, ni mu ko waxee léegi, te lépp day ànd aku yëkkati ko. Waaye mu tëjee ko ñaari bayit yu am solo yoo xam ni danga koy mën a déggee. Mu ni sa taalamuuna anna rabbakum karim wa anna hindahu ujuran laa tarim. Mu ne xaal seet ngeen a xam ni Yàlla buur bu màgg la, bu tedd la. Anna rabbakum, ni ki seen borom, karimun aji tedd la. Yow mi woor, bis dina ñëw nga xam ni Yàlla ku tedd la. Bis dina ñëw nga xam ni Yàlla ku tedd la. Waaye yow mi woor, bis dina ñëw nga xam ni Yàlla mi lay woorloo fa moom am na ay yool yu fa nekk yu dul dog. Wa anna hindahu ujuran laa tarim. Kon kooku ngay jëflanteel ku am fay la, kooku ngay jëflanteel ku mat la, kooku ngay jëflanteel ku matale la. Moo tax mu ne kon kat sakartumullaha ala sahri siyam satadxuluuna jannatan doona iyam. Mu ne kon bu ngeen dee sant Yàlla, kon mooy digle la rek, sakartumullaha, waaye defe ko ci weeru koor. Mu ni xal seen ngeen a dugg àjjana ci lu amul benn coono, nga ko mën a dégg. Sakartumullaha ala sahri siyam satadxuluuna jannatan doona iyam. Kon bayit woowu moom la daaneele xasida gi di faasal lazina hafazu ala siyam. Ndax kon kii woor daa war di woor noonu rek? Tontu li mooy lii sëriñ bi, xasida sëriñ bi indi na tontu li. Ndax kii woor day woor rek weer wi jeex mu ne alhamdulillah woor naa fanweeri fan yi mu jeex rek? Déedéet. Waaye ki mën a am lii mooy kan? Mooy ki nga xam ne juróom-ñaari cëram yépp dafa woor. Waaye ki nga xam ne jàpp na ni man bu fekkee sama digg ak sama borom dama cee ragal Yàlla juróom, jàpp naa ni bu ma sooboo ci weeru koor dinaa ci sete laabu xol ak laabu jëm ba bu ma génnee, donte juróom laa amoon dinaa farluwaat sama digg ak sama borom juróom benn. Waaye dañuy wax ni pas-pasu koor nga dugg ci génn ci sa digg ak sa borom tawxiid dara dolleeku ci, nee na sa koor des na. Kon tàggatukaay la, mbokk yi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon weeru koor lu mot a ba xel la. Sëñ bi nag nii la ko barilee ay xasida yi mu ko defee, fi mu soññee. Lii moom yaakaar naa ku ko dégg ak ku mën a doon war naa tax nga gën a jàjjuwaat bu baax a baax, gën a jàppaat.
Weeru koor bu baax ak ngëneel yi mu ci def yëpp yi ñu ko wax. Kon day mel ni mbokk yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Xam naa kon bu ko defee ñu gën a góorgóorluwaat rek ci guddi gi comme ni ñu ko waxee. Mu mel ni ñu ngi ciy sori ni ci sottal. Guddi la koo xam ni gu mat a bàyyi xel la. Ci biir bàyyi xel gi ko ko mën a fanaanee dundal moom mooy li tax ñuy wax. Boo ko tëlee am ngànt kem loo ci mën a def, waaye xëpp na guddi démb ak guddi suba nga yemale ko ku tey. Loolu moom musiba mu ko gën a rëy ci jullit taxawut. Ngir ñaar bu ko defee wàcc na sunna su rëy, bu ko defee perte na yool bu rëy boo xam ni xalaa kulli xaalin déwén dong la ko mën a dabaatal. Diine nag moom tegul kenn nu mun, waaye defal sa kem kàttan, gàttañ na nag moom moo fa def. Guddi la gu am solo. Sëñ Tuubaa wax na ci instant salam wax ci te lépp ñu tegtaloo ko ci alxuraan, xayrun min alfi shahrin la wax. Kon génn guddi goo xam ni moo gën junni jaamu Yàlla ak junni weer. Waaye nag ndax guddi gi da koo gën rek bu ñëwee da koy maasale ci jullit yëpp, ci ki ko dundal la ñuy wax. Mooy bi nga dundalee guddi gi Laylatul xadar man nga ci am yoolu nga jaamu Yàlla woon junni weer. Waa kay, waaye ngir ni bu tamit jotee ma jaar fa ma daan jaar dem dallu ji na ma ko daan defee ba noppi bëgg a am yoolu junni weer, a déedéet nag, déedéet. Dañuy wax ni mbir moom ngir nga jote ci nga wettiw ñàkk wetteti ko rek moo ci am solo. Kon ñu gën ko bàyyi xel. Xanaa kon day mel ni dañ koy daanale xasida gi daan jàng rek, dañ ci jaar. Bu ko defee Sëñ Tuubaa moo ko taalifoon, digle woon ñu di ko jàng ci guddi Laylatul Qadr. Kon mu mel ni ku ko mën a jàng am na solo, waaye dañuy wax ni buñ ko jàngee ci barab yi itam nga déglu ko am na solo. Muy xasida alhamdulillahi mujibi sil xadar. Li tax ñu wax ni sëriñ bi moo wax loolu, daana ko jàng, daana ko digle. Te boo xoolee biir xasida gi itam ay ñaan rekk la feese del. Ginnaaw ba mu waxee bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, dafa wax ne alhamdulillahi mujibi sil xadar man hasana fadlan bi laylatil xadar muhathiman li sahniha fi dahri hatta hadat xayran min alfi shahri summa salaatu wasalaamu abada ala lasi xayral bariyati bada. Kon dafa sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala bi nga xam ni moo nu jagleel ngëneeli guddig laylatul xadar, muy guddi goo xam ni sunu Borom màggal na mbiram ba egg ci yamale ko mu gën jaamu Yàlla ak junni weer. Waaye mi ngi sant, mi ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di wax ni Muhammadin wal ali wa sahbil kiram ma shafira daa'i bi afdalil maram hatha wa inil yawma sustimtaari min alkarimi kullama awtaari. Daal di tàmbali ñaan ya nag ni yaa rabbana bi fadli haathil laylati fastur mahaibiya wasma xawlati. Mu ni yow suñu Borom, maa ngi lay ñaan ci guddi laylatul xadar nga suturaal samay ayib, nga suturaal samay ayib, waaye itam maa ngi ñaan nga dégg samay wax yow suñu Borom. Yaa rabbana bi fadli haadhal yawmi aslih umuuri wa umuura xawmi. Yow suñu Borom, maa ngi ñaan ci guddi laylatul xadar, ci bis bii, nga yéwénal ci samay mbir, waaye yéwénal ci mbir yi samay nit, yéwénal ci mbir yi samay nit. Yaa rabbana bi fadli hak fi kullama yadurruni wali hudaj al sullama. Yow suñu Borom, maa ngi ñaan ci gëneelu guddi gi nga fegal ma ci mbooleem lor yi, waaye defal ma ci ak jub. Yaa rabbana bi yum ni xal jinaana habli wa tahiran liyal jinaana. Yow suñu Borom, maa ngi lay ñaan ci ngëneelu guddi gi nga defal ma ci, nga may ñu ci àjjana, waaye nga laabal ci sunuy xol, nga laabal ci sunuy xol. Yaa rabbana bi jaayi han noorayni habli walil ummati fi daarayni. Yow suñu Borom, maa ngi lay ñaan ci barkeb guddi gi nga defal ñu ci leeru àddina ak àllaaxira, waaye nga may ñu ci ak njub. Waaye jub googu ñaanalu ko boppam kese, da ko ñaanal mbooleem xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp. Wasluk binaa nahja najaahin wa falaax wa sub quluubana li zuhdin wa salaax. Mu ne kon itam maa ngi ñaan yow suñu Borom nga sóob ñu ci ngirum fajuk aaja, waaye nga sóob ñu ci ngirum texe, waaye nga sóob ñu itam ci suñuy xol di bijjiku di jëm ci ak dëddu àdduna.
Waaye akuk yéwén yéwénoo. Waaw li naa saadata taduumu wal fadlu yaa man mulkuhu yaduumu. Ñu ngi lay ñaan yow suñu borom itam nga defal ñu texe gu sax dàq dàq dàq, nga defal ñu ko, waaye defal ko mbooleem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp. Wasalliyan xayra salaatin wa salaam ala lasi min doorihi daaru salaam Muhammadin baabil huda nafirada na ilmada jaari tuja mus warada wal ali wa sahbi wa man laka daa ma aba bil fawsi al azimi man daa. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kon mi ngi noonu, mu mel ni xasida da ko am solo. Xam naa day mel ni ñu wàccee foofu kàddu yi rek. Mu mel ni soññente yi, comme ni ñu ko waxee woon, yóbbal bi daa mënta ñàkk, waaye li ëpp solo mooy xasida yi. Te Yàlla dogal na ni yite yi bëri na, coono yi tamit xam naa xaw na bëri fan yi. Bu kuy dégg kàddu gi xam na xaw na ci feeñ, waaye daa doon loo xam ni ñu ko waxee woon léegi rek mënut a ñàkk. Ndax day wax ni mbir moom boo ci nekkee te war cee nekk nga conn ci day war. Suñ borom daf ñoo wax ci julli, da ngay taxaw jot du di julli, munoo ko nga taxaw weeru, munoo taxaw weeru nga toog, boo munu toog nga toog weeru, boo munu toog weeru nga tëdd jaaxaan, boo ko munul nga tëddee wetu ndeyjoor, boo ko noonu nga tëddee càmmoñ, boo ko mutul noo mën a jullee nga jullee ko. Kon topp na la foofu ci julli. Kon rawatina nag jàng ak jàngale. Kon coono ak lu mën a doon feeg yaa ngi koy man rek, kem na nga ko mënee war nga koo defee noonu. Waaye kalaa kulli xaalin, yàlla nu Yàlla nangul guddi gi, ba lu nu ci jaamu lu nekk mu fay ñu ko, dugal ñu ko ci téere jëf. Di jaajëfalaat bu baax a baax ñi nga xam ni ñoo organisé bis bi ni ñu ko waxee woon léegi, muy waa daayiratu Fatin Miftahul Munal Wusul. Bu ñu ko waxee nag dañuy wax waa dëkk bi yëpp rek dañ koy wax, waaye dañuy wax ni tàgge bu nekk mënut a ñàkk jàppal diw. Kon yàlla na Yàlla gën leen a dëgëral. Di jaajëfal mag ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, ndax lii day dalum xel. Ndaw moom bu fekkee daa waaxu ci yoonu Yàlla, tànk bu mu ni ñaadam gestu gis ay kilifaam, loolu xelam dina ko gën a dal. Barab yi itam boo ñëwee fekk ndaw ñi di yëngu ci lu baax, nga gis mag ñi di leen gunge, xel day gën a dal, xel day gën a dal. Kon Yàlla gën leen a taxawu yéen it ba ngeen gën a mën a yàgg topp ci ginnaaw njaboot gi. Kon daal ñu ngi jaajëfal ñëpp, di ñaan itam yéen ngeen ci nekkee suñu Borom defal leen tawfeex ba seenu njaboot mën a dem ba awee leen noonu ci liggéey bi. Kon daal sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf, alhamdulillahi rabbil alamin.